Waa asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Mbour. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag dañoo ñëw fii ci Mbour fekk si fi sëñ Ablaye Fall borom Joni Joni, mu organisé ay jàng annuel ren muy neuvième année bi. Kon ñu ñëw fii ànd ak suñu seen YouTube mu tudd Elma Pro, ñu ñëw seet si sëñ Ablaye Fall. Sëñ Ablaye Fall, gannaaw ba ñu la nuyoo bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi yaram.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi delloo siyaare bu baax soxna Ngoné, di la jox sa wàccuwaay ak mbooleem koo àndal, di leen ñaanal sëriñ bi defal leen jàmm àdduna ak jàmmi alaaxira ci doolee maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen wax ne am nañ mbégte lool bi nga ñëwee ci bis bi nga xam ne mënuñoo am lu ko ëpp, muy bisub sëriñ Saliou Mbacke la, nga xamante ni suñu giiru dund luñ mën a am di ko sant ba xëy jóge fi rek moo ñu war. Ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen delloo siyaar, di leen wax ne am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Jërëjëf.
Man nag dama amoon ñaari question yu ma lay laaj, muy que sa diggante ak Serigne Saliou mu waral tey nga di ko sant boobaak tey yàgg na. Ñu ne tey la juróom-ñeenti at yaa ngi koy sant, muy juróom-ñeenti yoo xamante ne ni at mu jot rek da ngay sant Serigne Saliou. Waaw, ma bëggoon a xam sa diggante ak Serigne Saliou, bëggoon a xam tamit turu Ablaye Fall Joni Joni bi.
Waaw soxna Ngoné, ñu ngi lay nuyu di la siyaaraat, di amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax ci lii nga xamante ne mooy question yi nga ma laaj. Bi ma ci ëppal solo te gën maa neex mooy sama diggante jëmmi Serigne Saliou Mbacke ji nga xam ne laaj nga ma ko. Beneen bi ci topp mooy Sëñ Ablaye Fall beneen jon ji borom joni joni yi. Sama diggante ak Sëñ Saliou nag soxna Ngoné, li ci xaw a xew dafa bëri, dafa bëri lool, ba tax na daanaka comme ni ma la ko waxee rek, bu ma fi nekkee di la ko leeral mën na maa mel neneen, waaye nag dinaa ko jéem, ndax yaakaar naa ni fii ngeen yendu ak man bëri na kàddu yu bëri yoo xamante ne nii xañ na rot na fi ngeen dégg ko. Waaye nag Serigne Saliou mii daa nekk koo xamante ni nii damaa am ak moom jaar-jaar yoo xam ni des na la ko leeral ba mu leer. Man bi may nekk ci daara ji, samay waajur jël ma jox ma Serigne Baye Lay Sylla, moo ñu yar, moo ñu tarbiya, moo def ci ñun alxuraan, moo def ci ñun xasida, moo def ci ñun ak jikkoy dongo joo xamante ni ku ñu gis danañu xemmem ngir sëriñ bi rek. Bi may nekk ci daara ji, loolu ñu tudde daw, ci laa dawoon dem Touba nekk biir kër sëñ Saliou. Daw bi ma dawoon nekk biir kër sëñ Saliou, ñu boole mag dongay sëriñ Saliou yi nga xamante ni dañ leen doon indi ci biir kër gi, jàpp ni ku war a dem Xelkom la wala ku war a dem got, comme ni fa kilifa yi doon indee seen njaboot yi rek. Bi ma fa yeggee may buuxante ba dugg ci biir keesu sëriñ Saliou ga. Bi ma fa duggee maa ngi fa fekk kuñ naan sëriñ Modou Bousso, moom laa fa fekkoon mu nekk ci am ay ñoo ñu bokkoon ci jëwriñ yi, yenn jëwriñ yi. Bi ma demee jour ba ma fa njëkkee nekk, ci laa fanaan ci tànk yi sëriñ Saliou di ko bés ba fajar, am fa juróom-ñaari fan yoo xamante ni biir kër sëriñ Saliou bu xasee nodd gee ba sëñ bi jàpp kurus ba tëdd ci njowaanam ga, daanaka ci tànk yi man ak sëñ Modou dañ daan dem sax ba dañuy toll diggante yoo xamante ni dañ daan bës tànk yi sëriñ bi bay sonn, ba loolu ñu naan kaata daan ko def sëriñ bi ngir bëggoon a noppalu ñii ay tout tànk. La ma jëlee foofu it, bi ma fiy jógee dama fay jóge ci kumpa sëriñ Baye Lay Sylla mi nga xam ne moom la ma sëriñ bi joxoon. Xëy benn bis rek ñoom ñëpp ñu jaaxle lool, mu dem ci sama waajur bu jigéen ni ko sëñ Ablaye yërëm bu mu fi bàyyi Ablaye Fall na nga ma indil benn yërëm bu mu doon sol. Ndeke sëñ bi boobu mu ngi les xaar fan laa ne. Bi mu xëyee la woo benn rakkam buñ naan sëñ Mbàkke Sylla ak sëñ Maam Lay Sylla ni leen suñ borom xamal na ma ni Ablaye Fall mu ngi ci diggante jumaay Tuubaa ji ak biir kër sëñ Saliou, sëñ Mbàkke boo demee di nga ko gis. Mbirum baatin nag laa lay wax, sëñ Mbàkke bi muy départ di ñëw fajar googu noonu laa xëcc di jooy ci biir kër sëriñ bi, biir kër sëriñ Saliou, jooy yu métti sax, yu métti te yàgg, naan damay ñibbi, damay ñibbi, damay ñibbi. Ndeke boobu sëriñ Saliou yëg na lu ñu yëgul, ne nañ ko bàyyi mu dem. Laataa mu ñu may bàyyi may ubbi ci buntu ba, sëriñ bi jox na ma ay yére yoo xam ne bi ma ñëwee sama waajur bu jigéen laa ko jox, ba tey mu ngeeg moom. Teg ci pom, teg ci banaana, teg ci weccit. Pom ba ak banaana ba ak weccit ba bi ma ñëwee lépp ci loxoy sëriñ Baye Lay Sylla la jaar. Sëriñ Saliou nag dama am ci moom loo xamante ni nii jomb na maa toog ci mbedd wala ci baas naan jaar naa bërëb bii ak sëriñ Saliou, bërëb bii ak sëriñ Saliou. Yow li ñuy xamee ak li ñuy yàgg-yàgg, yaakaar naa li mosoo koo xam. Waaw, yaakaar naa ni loolu mosoo ko xam, te ni mu doon ci yow kumpa, am na ñeneen ni mu doon ci ñooñu kumpa, te mu wér na ma sama tawfeex ak sama defaru foofu la ma ko sëriñ Saliou defaree. Waaw, ba pare nag wax ma kàddu yoo xam ni bi ma ko waxee sëñ Baye Lay Sylla dani ma du lu ñuy waxaat.
Ba sama biir ñett fanu bàmmeel, sama waajur bu jigéen sax la ma Serigne Saliou wax, du man maa koy génne sama làmmiñ mu di ko dégg. Te ba ma koy waxit man ak ñaari nit rek a fa toog. Lii moo ma booleeg Serigne Saliou. Ma jóge fa nag, man mënatumaa yëg ku dul Serigne Saliou, mënatumaa xam ku dul Serigne Saliou, mënatumaa dund ku dul Serigne Saliou. Man koo mën a doon ci àdduna del naaw di dama ko ñëw ak loo mën a yor, war maa ma bàyyi sama diggante ak yow, waaye jommi naa ci Serigne Saliou Mbacke. Leneen mënatumaa jommal nag, waaw, leneen mënatumaa jommal. Baye Fall gi nag la ko waral mooy damay dund ak taalibe ci sama diggante ak Cheikh Ibrahima Fall, dañ may jaawaleeg biir njaboot ak Cheikh Ibrahima Fall gi. Loolu nag bëgg ak yar ak teggin ak roy ci sama diggante ak Cheikh Ibrahima Fall moo ma may loolu. Fii jaar naa fa ak Serigne Saliou Mbacke. Waaw, beneen ponk bi mooy li nga ma wax ni ma Serigne Ablaye Fall borom joni joni. Ginnaaw bi ma jugee ci loolu, bi ma jugee ci daara ji, sëriñ bi yeewu ma ñaanal ma. Sëriñ bi ci boppam moom sëriñ Bali Si la moom mooy njëkk a booleeg benn wóllëreem bu nekkoon marché Mbour bi kuñ naan sëñ Yuusu Saw. Ma nekk fa doon fa jàng ñaw. Diir bi ma fay jàng ñaw lépp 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 li may nekk ci daara ji aw ma woon jot, ndax nit ñi gis bi ma daan gis di xemmeem ci man, di am ci man yaakaar goo xamante ni xañ na ba ma koy def maa ngi ko doon jéem, waaye boobu am na la suñ borom namm ci suñ jëmm yi, muy loo xamante ni du hasard. Sama maam bi nga xamante ni mooy maam Baye Fall Diop, baayam tudd suñ góoru Diop, bokkoon ca mag ña nga xam ni Serigne Touba lañ daan àndal, am ngërëmal Serigne Touba, am ngërëmal maam Saliou Fall, am ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall. Loolu yoon wi mosoo gis seex bu am ngërëm ñetti ngërëm yu dajaloo noonu amul. Ci sama maam jooju la am. Maam Baye Fall Diop moomu daanaka lu mu mën a am ci lasraar ba di ko dund. Lasraar boo ko déggee mooy wàllu ñaan. Boo déggee sëñ Ablaye Fall borom joni joni, man nag yoruma yëfi gune, yoruma yëfi gune. Boo ko dee wax mën nga koo wax ak ku la xamul mu reetaan noppi, wala nga wax ko ak ku ko xamul, ku la xamul mu xaw koo jaaxal. Waaye man Yàlla dogal na ku ma jëflanteel altine bu talaataa di ma wëri. Nit ñi kenn mënu leen a nax. Jamono ji metti na, tas na. Jamono ji fii ñu toll nit ñi yaakaar naa ne lu ñu xëy am yóbbu ko seen kër yi lañ gën a tal ni lu ñu am tey jël ko di ko yóbbu ci ay sëriñ boo xamante ne boo demoon altine lam la wax talaata gisoo ko, bu àllarba di nga wëri keneen. Lu ma yorit sama maam Baye Fall Diop jooju moo ko def ci man. Fii may wax ak yow mu ngi dund te wér na ma ne li kàddu yii may wax dina ko dégg. Giñ naa ko ci Cheikh Ibrahima Fall, sunguf su ma defar jox ko nit, wala buum bu ma téye fas, wala xaatim bu ma bind jëflante ko ak doomu aadama, nga ñëw ne ma sëñ Ablaye Fall lii mooy sama yitte, man la insha allahu rabbi boo demee boo tëddee nelawal xalaa kulli alin ci kàttanu Yàlla. Loolu moom suñ borom moom xaw ma leneen, waaye loolu da koy saafara. Lii moo waral sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni tuddeewu ma ko sama bopp. Sama benn client bu nekk Dakar kuñ naan soxna Awa Touré, moom dinaa ko sax leeral te dinaa ko tudd, ndax li tax dinaa ko leeral dinaa ko tudd mooy bi ñuy ñëw ci man nekkoon nañ ci ay jafe-jafe yu métti ci wàllu natt ak wàllu jafe-jafe tollu diggante war a toll ci am doom. Ñu daj ci lu ne nag. Ñu ñëwee suñ borom boole ma ak ñoom, ñu xamal ma ni man li ñu fere ci àll bi ëpp na 1 million nangam. Biñ ñëwee man leen seeni aajo li koy saafara mu ngi ci biir néeg bi, waaye yeggul ci 500. Gëmuñu ma ba ni ñuy génnee sama biir kër, waaye yaakaar naa la ma jëflante ñoom ba ñuy xëyee laataa tisbaar ànd naag boroom këram ak njabootam ñëw. La nga xamante ne fere woon nañ ko ca àll ba bi ñuy ñëw indil nañ ma lu ëpp loolu. Sëñ Ablaye Fall borom joni joni foofu la jógee, waaye doonu tur boo xam ne man maa ko sàkkul sama bopp ni man maay sëñ Ablaye Fall borom joni joni. Nii la demee soxna Ngoné ci ñaari question yi ma laaj.
Jërëjëf sëñ Ablaye Fall, loolu moom dama koy dellu di ko firndeel te di ko leeral, muy sëriñ Ablaye Fall borom joni joni. Man mii di soxna Ngoné Diaba xam naa ci dara bu baax a baax a baax. Kon dañuy dellu rek di la ñaanal, di sàkku ci borom bés bi nga xam ne moom nga koy sant di ko sant muy sëriñ Saliou Mbacke, mu dolli la kattan, dolli la jàmm, defal la wér. Ndax xam naa ne sa digganteeg sëriñ Saliou ay mbir la. Ndax man dama daan gis sëñ Ablaye Fall ñu bari bu ñuy cant dañuy jël cant gi naan tuddee naa ko diw, tuddee naa ko diw, jox naa ko diw. Sëriñ Ablaye Fall woote ci woote gi mu woote ngir jëm sant sëriñ Saliou. Sant sëriñ Saliou gi nag daf koo woote waaye boolewu ci kenn kenn ku dul sëriñ Saliou. Kon loolu yal na la sëriñ Saliou fayal boppam, yal na la sëriñ Saliou fayal boppam. Waaye tamit bëggoon naa tamit ñu wax tamit sa diggante ak sa waajur wu góor, ndax sànq sa waajur wu góor dafa wax seede ci yow kàddu yu am solo, seede yu doy waar, te ndaw yi fi ñu toll nii war nañoo bàyyi xel ci diggante nit ak waajuram. Ndax sa waajur wu góor seede na ba tuur ay xéewal, dëgg fa yàlla ñu ngi koy tuub bu baax te di ko jéggalu, ndax seede googu loolu noonu sa waajur wu góor yëkkati def ko ci yow, wax ko ñëpp dégg ko. Sëñ Ablaye Fall, bëggoon naa tamit nga wax ma lu waral loolu, lu tax fi ñu toll jamono ji ndaw ñu bari dañoo dëddu seeni waajur.
Te yow nga ne képp téye say waajur ba tax mu lay sant ba tuur ay xéewal ci yow.
Ndeysaan soxna Ngoné, waaw, laaj nga ma nag loo xamante ni ndeysaan kéemtaan la sama àdduna nga ma laaj, muy samay waajur ak sama digganteeg Serigne Saliou, cant gi ma koy cant te raxuma ci lu dul moom, muy ñaari ponk yooyu ma am sawarte yi tontu la ci lool. Soxna Ngoné, man dama dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, naam ci daara yi laa yaroo, sama ndaw yëpp ci daara yi laa ko def, waaye it xam naa la xew ci dëkk bi. Man lépp lu Serigne Saliou musa seexlu rek ci jëmmam ji, man seexlu naa di sant Serigne Saliou, ñuy gis ca loolu lu nuru loolu. Yaafu suma it ci dëkk bi, xam naa it li xew ci dëkk bi. Lu nit mën a lijjanti ci dëkk bi mën naa lijjanti lu ko raw, waaye sama digganteeg Serigne Saliou dama cee jiital ak sellal, dama cee jiital ak bëgg, dama koy jiital ak ngëm, dama koy jiital it ak wóolu. Tey bu ma toogee sama biir kër gee, doomu aadama yi dama fa fekk di ma liggéeyloo, may faj seen aajo, seeni teraanga di ñëw ci man, te mu wér na ma loolu ginnaaw Yàlla jëmmi Serigne Saliou ji la. Kon tey ba ma ko dee sant di ci boole daray àdduna goréewu ma. Man cant gi muy li xew-xewu àdduna, politicien wala nit kuñ yaakaare dara wala nangam ak nangam, ñi ma ci am ay xarit bëri nañ lool, waaye jombale naa dem ci diw naan ko sama cant gi tudd naa la ko ngir yaakaar loo ma ci jox ma di ko def ci cant gi. Man damay génn teraanga gi ma Serigne Saliou defal, naam nu mu toll ma génn ko def ko ci bisu Serigne Saliou bi, di ko sant Serigne Saliou, ndax la ma gisul woon Serigne Saliou di ko def, gisuma njabootu Serigne Saliou gi di ko def. Kon bu ma ko defee sama sant sama diggante ak Serigne Saliou des na, te loolu laay bañ. Moo tax lu dul Serigne Saliou doo ko fa gis. Serigne Saliou gu raxul dara laa woote, xaaruma ci ma Samba, xaaruma ci ma Demba, ndax Serigne Saliou mi ma koy defal kàttanal na ma ba mën naa ko, te it wér na ma ni dama koy gën a mën. Beneen bi ci topp mooy sama diggante ak samay waajur. Man damay sama taw waajur, sama diggante moom ak sama waajur bu jigéen, awma lu dul ñoom. Sama tur bi may gune muy daj àdduna, te it wér na ma ni li des ci kanam moo ëpp foofu te ñëwagul. Man xam naa loolu. Ànduma gune, gune ngémbu ma, gune bootuma, ragaluma it fa ma jëm. Samay waajur dama munta am lu leen ëpp, ndax dañ ma defal lu ma jomb. Tey bu leen neexoon wala buñ doon ñeneen lañ, tey lii ñu ma nàmpatal, ah mun naa metti, waaw mun naa metti lool. Te it mënoon naa doon beneen Ablaye Fall boo xam ne tey fu ma jaar ci mbedd mi ñu ne accam, waaye tey lii nii yëpp ginnaaw Yàlla bu amee ñooma. Kon tey damay wël jëlaat lépp, wëlbati leen, wëlbati ko, jël ko jox leen ko. Man dinaa ko wax, bu ma amee 10 jox naa leen 8 téye ñaar. Loo gis ma def ko ci mbedd mi wala loo gis ma def ko ci jàmbur, xamal ni samay waajur doyal nañ ko, moo sax ma def ko. Nit nag dina def loo xam ne ña ci bit mën nañoo bañ a xam lan moo waral loolu, waaye man liy jaar ci man xamal na ma ni doonagul lu war a toog ci man. Suñ borom da koo jaarale ci man ngir mu am fu mu war a jaar. Waaye samay waajur lépp lu ñu soxla suba ba ngoon, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sëriñ baa ngi may defal ay tawféex ba na ma koy bëggee ca ñoom maa ngi koy defee noonu, ak it ñeneen ñu dul ñoom, ndax wér na ma ni loolu mission bu sëriñ bi jaarale ci sama diggante ak ñooñ yooyu la. Du ma dof, toll naa fu ma war a amee teraangay àdduna comme ñëpp, maa ngi koy am, sëriñ bi xañuma ko. Waaye it sama maam dani ma teel a sotti baaxul, ndax boo teelee sotti naam mën na laa bañ a jëkk, te dañ di ay gone demaguñ fenn, tey war a dajal àdduna nag, te lañ ca xam du lu ñu toog sax di ko wax ci rajo. Barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, boo gisee coow li bëri, ñaare ngay jékki-jékki gis site internet yi wala ma nekk ci réseaux sociaux yi wala ci média yi, sëñ Ablaye Fall, sëñ Ablaye Fall gi naam yooyu buy am sax man mën naa toog sama néeg jékki-jékki ñu woo ma téléphone, sëñ bi kat dañ laa dégg fii wala dañ laa dégg fii wala dañ laa dégg fii. Man ay ree la may def, ndax wér na ma ne gars yi niñ dajale àdduna nii, Cheikh Ibrahima Fall seede na ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu rabbi, ci kanam tuuti bu ko sëriñ bi namee, bu jot gi yeggee foofu dinañ xam ni feeñ jot na. Waaye loolu nag kuñ deewul doo ko xam. Waaw, du waxe wuñ ko suñuy sagoy bopp rek, ndax jamono ju toj na te nit ñi xeebuñu dara. Waaye it xam nañ ni waxuma ñun rek suñ jëmm, waaye lu ñu laal rek kenn du ko jege. Waaw, lii moo waraloon loolu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. Daa moom Seynabu Njaay Cheikh Ibra Fall. Aha, Cheikh Ibra Fall, Ibra Fall, Ibra Fall. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. Bu ma sa ko seer Faal def leen nii seeni baaram nu màggal Cheikh Ibra jar na lan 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Fallou Tine, ñu ngi lay ziar bu baax, jànkatu xasida bi bu mag bi lool, macha Allah, tubaarkàlla, te mën li muy def. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag dañoo ñëw fii Mbour ci bisu sëñ Ablaye Fall borom Joni Joni, ñëw fii ci marché Ousmane Thioune. Yàlla dogal na nag sëñ Ablaye Fall nee na mukk duñu yeeweeku te taaxewuñ say kàddu, ay seede yooyu jox ci sa diggante ak sëñ Ablaye Fall borom Joni Joni. Sëñ bi, ginnaaw buñ la nuyootin.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna si, maa ngi lay fay, di siyaare mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokki lislaam yëpp, di ci jiital sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, sunu kilifa, di ñaan saa borom yàggal ko fi te wéral ko, ak sëriñ Amdi Moodu Menda. Di siyaare bi wér sunu jëwriñ ji sëriñ Baye Lay Sylla, di ko baax, nga xam ne ñun nag moom ñoo bokkoon di ànd di liggéeyal sëriñ Saliou. Sëriñ Ablaye Fall nag di ko baax, moom mi def cant gi, ñu bokk tarbiyandoo, ma xam ci moom lu rafet, muy sama xarit. Ndeysaan, nga xam ne ñun Yàlla dañoo taw féexaloon Serigne Saliou Mbacke, sunu jëwriñ lu mas a am jox na ko Serigne Saliou. Nga xam ne Ablaye ci daara jooju la soqi ko, bokk nan daara lu yàgg yàgg yàgg, di jàng, di tërbiyu, di màjjal, di liggéeyal Serigne Touba ci ni mu waree, ndax sunu jëwriñ ba léegi ma ngi ca tool ba muy xel kom. Ablaye nag ku baax la, ku bëgg Serigne Touba la, ku yaatu la, sama xarit la trop. Kóllëre gi tamit moo ngi koy topp, man it kóllëre gi maa ngi koy topp, ndax tey bari na programme yu ma bàyyi ngir jëmmam, te kóllëre Yàlla da koy sàmm. Moo waral seen Ablaye bu xewalee mënumaa def nu dut ñëw. Ablaye daal li ma lay xamal ci moom mooy ku baax la, ab taalibe la, ku bëgg Serigne Touba la. Cant gi tamit defu ko ren dong, at mu jot daanaka da koy def. Bi mu ko commencé ak léegi at mu jot moo ngi ci jaayante di ko def. Lu baax laa xam ci moom ak taalibe Serigne Touba, ñu bokk tarbiyandoo. Lu baax rek laa xam ci moom ak bëgg Serigne Touba, bëgg Cheikh Ibra Fall lool nag. Boo ko waxee Ablaye Fall tax naan man sëtub Cheikh Ibra Fall la, waaye ku baax la, ku am ak taalibe la, ku bëgg Serigne Touba la. Te mbokkam yi tamit ñoom ñëpp macha Allah ay xaritam lan. Di nuyu Serigne Fall, Serigne Mbacke Fall rakkam. Waaye Ablaye daal li ma lay xamal mooy ku baax la, ku bëgg Serigne Touba la, di sant Serigne Saliou chaque at, di ñaan saa borom yàggal ko te wéral ko. Te ñoo ngi ñaan ci doole Serigne Touba muy li mu yëngu muy wàllu ñaan gi, Yàlla ko ci saa borom defal barke. Ndax tey jii ku ci nekk yaa ngi ci sa mbir, man maa ngi jàng, macha Allah, réew mépp di ma déglu.
Tubaarkàlla, réew mi yëpp, sëñ bi doguma la, réew mi yëpp di la bëggee. Barki Demba Ndiaye tase nañ ci cant Kosa Caam gi, moom tamit mu nekk jàmbaari Serigne Saliou. Wax dëgg fa Yàlla nga yëkkati fa kàddu yu doy waar, jàng ba pare ne bés bi li nga fi jëlee ci àddiya soxla woo ci dara dara dara, lépp joxaat nga ko Kosa Caam ngir jëmmi Serigne Saliou tax. Kon yow wax dëgg fa Yàlla, tubaarkàlla.
Waaw, Koso Caam nag moom daa baax. Li waral ma def loolu nag mooy sama yaram dafa daw, ndax dongay Serigne Saliou yi doon laajcal beñe bay jëm ca donga yi. Loolu jàngkat bu am dara ci Serigne Touba boo taxawee ñuy laaj addee jëm ca dongay Serigne Saliou, loo jàng rek war ngaa jël ci sa kàttanu bopp joxe. Moo waraloon may jàng lu ma jàng jox ko ngir mu def ko ci liggéeyub donga yi, ndax Koso Caam daa bëgg Serigne Touba, bëgg Serigne Saliou Mbacke, féeteeg Serigne Saliou. Nga xam ne togg yi jëm xel kom ak beñe yi da ciy jëf bu baax a baax a baax. Ñu yàgg lool maa ngi moom ci Mbuur, bokk lu ne laata may nekk Dakar, ndax fii Mbuur fi laa defee lépp. Waaye sama yaram daa daw bi muy laaj beñe bi jëm ci dongay Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou danoo defal lu mënulu suñu bopp, ndax ñun ndaw ñëpp moo nu defar, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi. Kon buñ goree war nañ koo sant ba dee. Moo waral Koso Caam bi muy def cant, moo waral àll dal ma fa, moo waral ma def loolu, ndax ñun Serigne Saliou mënuñu koo fay, ndax ñun ndaw ñëpp nañ mel ginnaaw Yàlla jëmmi Serigne Touba moom la. Waaw, ñoo ngi ñaan Serigne Touba yeggale nu rek te defal ñu ngërëm moom, nangu sunu taalibe. Ñu ñaan ci darajey Serigne Saliou, yow it nga yokk ba yëg ko, ndax gis naa ne yaa ngi tudd Serigne Saliou lu bari bi ñu àndee ba bi ni ñëw yaa ngi tudd Serigne Saliou ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Di siyaar nag sama ménagère bii ma àndal muy Imaam Xasaali mu mujj mi, nga xam ne moom teraanga yu bari la may defal, di féete Ndakaaru ak fii, waaye Ndakaar la dëkk, waaye bu fi ñëwee fii lay nekk Sali, nga xam ne damay taxawu ci lépp, may nekkee fii fi may dal ak fépp moo koy engagé. Di siyaar daam tuxfatu taalibeb Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre, nga xam ne jëwriñ la ci kër Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadre, nga xam ne àddina bépp xam nañ ko ci ñëwu murit yi. Di siyaare ñëpp daal, di siyaare waa Mbuur gépp nag. Waaw, Kaso Caam ak Ablaye Fall daal xam naa ne ba may wax ci ñoom danaa wax boobu wax lu ma xamul, waaye dañ di samay xarit di ay taalibe ñu séq Serigne Touba rek nag, ndax loo séq ak nit lu dul Serigne Touba loola dana dem ba day jeex, waaye Serigne Touba du jeex fii ak fa nu jëm. Waaw, maa ngi ñaan daal Serigne Touba yokku leen ban yëg ko. Kaso Caam ku baax la, magam Pape Caam di ko baax moom it. Waaw, Serigne Touba rek a leen ñor, Yàlla na Serigne Touba yokk seen teraanga. Ablaye Fall nag maa ngi koy ñaanal saa borom defal ko mucc, defal ko gudd fan gu ànd ak wér, ndax sama mbokkum taalibe la, bu xewlee.
Nii rek laa mën a def, dagg programme yëpp ngir ma ak moom démb lan woon, ndax kuy fàtte démb doo gor. Moo waral ma dagg sama yite yëpp ñëw santale Serigne Saliou Ablaye Fall. Yàlla na sant gi, yàlla na koy def at mu jot. Ablaye Fall borom jooni jooni.
Waaw, Ablaye Fall, sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni, sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañ ci kàddu yi, rafet nañ, ndax kóllëre rek mooy àddina, kóllëre rek mooy àddina. Kon boog sant nañ bu baax a baax a baax, di sant ñi nga àndal, di sant say mbokki bopp, di sant ñëpp, ndax Ablaye Fall tubaarkàlla li nga wax si moom ci suba ba tey benn baat bi la. Waajuram mu góor seede na ci moom ba tuur ay ronxañam, te loolu rek ak cant la, loolu rek ak cant la ak fi réew mi toll.
Waajuram nag siyaaral ma ko, muy Baye Diop Fall ak Soxna Ndey Mbarka, ñoom it di sunuy yaay di sunuy baay. Seen teraanga mës ta jug ci ñun. Ñoom ñoo ngi ñaan saa borom doon leen xéwal bu baax a baax. Baye Diop ak Soxna Ndey Mbarka di ñu yaatu ak magam yu góor yeeg yu jigéen yeeg yëpp, ak Soxna Sata moom it taxawaayam ñun jànkati xasida yeeg donga yëpp këram la ñuy fanaan, mu nuy toggal añ ak reer ak ndékki ba nii. Soxna Sata yàlla saa borom yokk ay teraanga ak Soxna Kanaak Fat Cissé, ñoom ñëpp rek saa borom yokk leen ba yëg leen ba nu yëg ko.
Jërëjëf. Kon boog ment moo ko internet yi ñoo ko déggandoo, muy ñoo ñëwoon fii tey ci Mbour, marché Ousmane Thioune, ci sant Serigne Saliou gi sëñ Ablaye Fall woote borom jooni jooni. Wax dëgg fa yàlla ñu fekk fi ay mbokki boppam, fekk fi ay mbokk yi nga xam ne ñoom la woon ca daara Serigne Saliou ja, ñu yëkkati ay kàddu yu rafet yu doy waar yu kéemaane. Loolu kon nit ku baax rek ko mën. Kon ñu ngi delloo jaajëfal ñëpp, di ñaan suñ borom bi yokk ko ba at mu koy gën a mën rek, di ko gën a mën ci barki Serigne Saliou, ndax boobaak tey yàgg na te kon mi ngi koy gën a mën, kon yàlla na ko gën a mën ci barki Cheikhul Khadim. Waaw sëñ Ablaye Fall, ba tey ma dellusi ci samay question, ndax sànq dégg naa ci mbooloo mi ñi nga xam ne dékk naa leen sama micro, ñu ne cant gi ngay woote di sant Serigne Saliou, ba nga koy njëkk di commencé ci biir néeg nga ko defee woon ci ëtt. Nee nañ bés ba ceebu jën nga toggoon, nee nañ at ma delsi nga lal tànt ci buntu kër gi ba néegéni si muy juróom-ñeenteelu année ngay sant Serigne Saliou. Bëggoon naa xam lan moo tax, lan nga yëg ci Serigne Saliou ba di ko sant sak at.
Lay ndeysaan soxna Ngoné, waaw loolu de neex na ma lool ci laaj gi nga ko laaj, ndax man sama gën a yëgati Serigne Saliou lu ci bëri firnde laa ci am ci sama diggante ak Serigne Saliou ak bis bii nga xam ni moom lañ koy defal. Noonu ñu la ko waxee it noonee la demee. Sama diggante ak cant gi bi ma koy njëkk a def, togguma sax, kafe rek laa segg, kafe Touba kese laa segg. Bi ma seggee kafe, ma woo ay jànkatu xasaayit ñu jàng, ñu kuréel, jàng yi jeex. Boobu tàkkusaan la doon ab xeetu daayira rek. Ma def ko lu tolloog 2 at. Beneen at ba ñëw ma ni tey damay yendu, nañ jéem a togg añ. Am sama yaay ju baax ju nekk fii nii ci koñ bi di soxna Kiné Fay. Boobu la commencé, buñ nee suba la cant gi, muy jéem a ndugg di indi ba tey jéem a wax ak yow, da koy def te da koy gën a mën. Dem dugg ci marché ba ñëw, ñu togg ceebu jën, defaat ko it yeneen 2 at. Biñ toggee jën yeneen 2 at, at ma delsi ma ne rende bëgg naa rendi sant ci sëriñ bi. Rende gi ci ay ginaar la commencé woon. Ma jënd ay ginaar, fàtteeti naa sax ñaata ginaar la. Ñu togg ko reer, togg añ, togg reer. Ma baas benn baas ci buntu kër gi. Sama waajur ñaanal ma ni ma danga koy gën a mën. Loolu it mu doon loo xam ni saa su baas bi taxawee wax jooju day delsi ci man. Dama ci yëg loo xamante ni kemtaan la daal, kemtaan la sama diggante ak sëriñ bi rek laa koy seddal. Da nga koy gën a mën googu noonu laa yëg ba tey, dama koy gën a mën, te da nga koy gën a mën gi bu fekkoon ni da nga koy yaakaare ci doolee jàmbur sax nga ni waaw, waaye da nga koy gën a mën gi bu cant gi ñëwee sëriñ bi daf may defal tawfeex goo xamante ni la jëm ci cant gi yépp dinaa mën a génne ci li ma sëriñ bi defal def ko ci cant gi, te duma ci xaar ma Sàmba, duma ci xaar ma Demba. Maa ngi giñ ci sëriñ Saliou, waxtu tàkkusaan laa ne ak cant gi yàlla bu ma ko fekkee. Amul kenn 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 ku mën a toog ni woo naa ko téléphone. Li may wax nag àdduna nañ ko seetaan, wala sëñ Ablaye Fall yëkkati na téléphone am wala ñëw na ci man ni ma sama cant gi nangam ak nangam damaa soxla nangam ak nangam, amul. Loo fi gis kattan gu ma sëriñ bi roof la, yëkkati ay teraanga jox ma ko, ma jëlaat lépp delloo ko ko di ko sant sëriñ Saliou Mbacké. Man déw ma ci politicien, déw ma ci ko yor, déw ma ci ko ñu yaakaare xaalis, déw ma ci ñenn, ndax wér na ma ne la ma sëriñ Saliou Mbacké di defal te mu des ci kanam di ñëw, ñooñu bu ma tollee foofu ñoo daw wut si ma. Kon tey li ma sëriñ bi defal doonu lu ma pasar pasaree ba buntu kër ku nekk ma war faa taxaw naan ko sama cant gi may defal sëriñ Saliou, loolu sëriñ Saliou teggil na ma loolu. Ba tey jii nii ñu mën a taxaw di def ay baas, di rey ay gàtt, di ci togg ay xéewal, di ko sant sëriñ Saliou, di woo jànkatu xasaayid yi, fas yéene sant sëriñ Saliou ba fajar.
La ma ca bëgg it mooy la ma ciy ñaan sëriñ bi, te wér na ma ni lu ma ko ñaan dina ma ko defal. La ma cay ñaan mooy fekk déw ma ba am ko. La ma gën a bëgg ci yëgi cant ki amaguma ko. Muy dem ba fii ci dëkk bii di Mbuur, tamay doomu Mbuur. Néew na nag doomu Mbuur am at yi ma at di def li may def. Du ndamu, waxewuñ ko ngir ngistal, waxewuñ ko dara. Waaye sëriñ bi bu la defaree lu la jomb, danga koy wax ba àdduna gépp xam ko. At yii ma am, gune gu dëkk Mbuur am at yu toll noonu, am tawfeexu sëriñ bi defal la ngay def lu mel nii te xaaroo ci ma Sàmba, xaaroo ci ma Demba, demoo ci kenn. Loolu doomu Mbuur bu ko sëriñ bi defal na génn wax. Loolu it dama koy santewaat Sëriñ Saliou, du sama mën, du sama kàttan, du sama dara. Loolu sëriñ bi ma defal tawfeex googu. Lu ma ko ciy santaat bu wér nag, feeg demuma ba dëkk bi fu ne ñu fay yeew ay gàtt naan bis ba sëriñ Ablaye Fall doon cant ndongal Ablaye Fall li, bis ba mu doon sant Sëriñ Saliou, bis nangam la, nag yii ca cant ga la jëm. Loolu fekk demuma ba am ko du ma am jàmm. La may war a yëge cant gi dëgg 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 du ma ko yëge noonu, te wiir na ma ni sëriñ bi dina ma defal loolu, ndax ci pas-pas laa koy defee, ci wóolu laa koy defee, ci yaakaar laa koy defee, ak doyloo ak gëm, te defuma ko nag ku dul moom mi, ku dul jëmmi Sëriñ Saliou ji.
Yàlla na ko Serigne Saliou yombalal li nga bëgg noonu, yàlla na ko Serigne Saliou yombalal ci barkeb Serigne Saliou.
Beneen bi ci topp it bi may tëjee mooy yow dama faaw ma wax ci soxna Ngoone mii nga xamante ni moom ginnaaw Yàlla Sëriñ Saliou mii moo ñu boole. Sama benn bërëbu seexandoo di Cheikh Moustapha Dioum, ma koy tuddee Cheikh Modou Moustapha Fall, yor jukkoy Baye Fall, yor jukkoy ëkk, du gune, di taalibe bi Sëriñ Aziz Fall, ñu bokk benn koñ. Ginnaaw Yàlla muy sama xarit di sama seexandoo, suñu xamee jaar ci moom rëccu wu ma it xamee bi lu mu jaare woon ci yow, ndax sëriñ bi lu mu boole moo gën lu mu boolewul. Ndax tey amaana suñu xamee am na fu mu doon jaar, kon tey lu bëree bëri mën nañ ko bañ a seq ba yu mel nii judd ci. Te ginnaaw Yàlla lii nii yépp bu amee sa jëmm jee tax. Waaye nag maa ngi lay xamal ni ku dul Sëriñ Saliou mënul. Sëriñ Saliou mën, Sëriñ Saliou attan, Sëriñ Saliou doyloo, Sëriñ Saliou rek a jar a wóolu ci koo xamante ni la ngay bëgg ci sa jëmm ji xamoo ci dara. Loolu nag bokk na ci pas-pas boo xamante ni jàppe naa la ko. Te ba àddunay tukki man mënatoo maa def lu ma metti sama àdduna, mënatoo maa wax lu ma metti, mënatoo maa jëf lu ma metti, ndax jëmmi Sëriñ Saliou ji laa lay xoole. Jëmmi Sëriñ Saliou ji laa lay xoole nag mënees naa oyof ci ay nopp, mënees naa diis ci ay nopp, ndax Sëriñ Saliou moo ne woon jamono dina toll foo xamante ne maay jël samay ñooñ téye leen, boole leen, ñu ànd benn say te dootuñu mën a xaajalu ko. Loolu nag boo bokkee koo xamante ni yéen ñaar da ngeen a bokk benn jëmm kenn muy jëmmam ji nii, kon xaajale ko dootul am foofu, seqatuñ bàyyante ci àdduna. Maa ngi ñaan ci dara jee Sëriñ Tuubaa nga gudd fan te lu lay xaar xaaddi. Waaye te yow sax nag sama ñooñ nga bokk, yow ku lay xaar moom day sonn. Jërëjëf soxna Ngoné, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye Fall. Waaye tamit réccu ma man tamit lu tax ma xamante ak yow. Wax dëgg fa Yàlla Serigne Saliou moo ñu boole, waaye nag sant naa bu baax a baax, moo ñu boole jaarale ko ci loxo Tafa Jum, muy jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall, nangoo liggéey xale boobu tubaarkàlla macha allah. Waaye nag sant naa ndax Serigne Saliou buy boole ay nitam day am fu mu koy jaarale, waaye réccuwuma it li tax Serigne Saliou boole ñu. Kon maa ngi lay delloo ñaan gi, Yàlla nañ ko Serigne Saliou boole, ndax man bugguma daraay lu dul Serigne Saliou, man Serigne Saliou képp dong. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Soxna Ngoné mooy maa ngi jégaluwaat sax bu baax, ginnaaw bi ñuy santee Serigne Baye Lay Sylla mi nga xam ne moo ñu yar, def ñu ñooy ay murit ba ku ñu gis xam ne ñun ay murit lañ, ndax tey nu ñu mën a mel ci àdduna Serigne Baye Lay Sylla moo def ci ñun alxuraan, moo def ci ñun xasida, moo def ci ñun yar, moo def ci ñun teggin. Ñu ngi koy ñaanal ci dara ji Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi gudd fan te yeggale. Fii may wax ak yow nii daa jaay léppam ànd ak Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Saliou, daggal ko xelkom gi nga xamante ne nii lu Sëñ Saliou mës ta bëgg, muy naal bi nga xam ne Serigne Saliou dese woon na ko fi, la ko Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Saliou ni ko woon yow la ma ko sama waajur bu góor boole ma war koo ànd ak yow. Fii may wax ak yow xelkom ba xelkom taj benn daara gu tudd Daaru Mohin moo fa ne, te Sëñ Baye Lay Sylla suñ jëwriñ jooju moo fa nekk di ànd ak liggéey boobu moo ko Sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou. Ñu ngi koy ñaanal Sylla Muxtaar mu yàgg fi. Bi may tëjee nag mooy di sant fi nga xamante ne nii sama def ak dindi fa la ne, sama def ak dindi boo ko déggee te ku dégg turu Sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni ba yaakaar ko fa la soxi ko, muy sama dëkk bee nga xam ne mooy Njaajën Murit, nga xam ne sama maam jooju ma la tuddal léegi, nga xam ne waajuram bu góor boobu doon ànd ak sëñ bu mag bi fa la nekk, muy maam Baye Fall Diop. Mu làq ñetti ngërëm, ngërëmal maam Saliou Fall, ngërëmal sëñ bu mag bi, ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall. Amul seex bu ko mës a làq ci àdduna. Doomam ji nekk fii di suñu xalifa Njaajën gii, ñu doyloo ko tey bu ma demee ba sëñ Ablaye Fall di def dindi, Ginnaaw Yàlla loolu moo ko def ci sama jëmm ji. Def bi nag ak dindi bi, ah, Olof Njaay nee nag du lépp la ñuy jàng. Am na loo xamante ni suñu borom lay soob ñu jël ko def ko ci sa dënn ngay def di dindi. Loolu nag sama maam jee ko def ci man. Prince sax ay nit dem fa naan ko ni nga def sëñ Ablaye Fall lañ bëgg nga def ko nga def ñu ko. Waaye boo ko waxee loolu dalay ree rek, ndax ba may tudd moom moo ma nettali ma dégg. Bi muy ñëw di ma tudd moom sama maam ji nga xam ne moo def ci man ginnaaw Yàlla sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni, nee na bu ma tuddee bay delluwaat ci dëkk ba asamaan si daa suub taw. Nee na mu wax sama maam bu jigéen bi jur sama baay ni ko Ablaye Fall mii de doon na koo xam ne àddunaa koy dégg, sama maam la, du ma ko waxal lu amul. Samay baay dinañ ko seetaan, mboolem lu ci man dinañ seetaan vidéo bi. Moom moo wax loolu ma dégg. Ne ma bi ma tuddee bay waraat ci oto bi di dellu Njaajeen Murit, nee na asamaan si daa suub taw yendoo taw. Nee na ci la wax sama maam bu jigéen bi jur sama baay ni ko Ablaye Fall àdduna dinañ ko dégg te dina gudd fan te dina am njëriñ ci àdduna. Sama maam moo ko wax, moo ma ko nettali may dégg, nettali ko sama baay may dégg, nettali ko samay waajur mu jigéen may dégg. Ci li ma la mën a wax ci gàttal lu bëriwul, loolu rek laa la ci lu musal ak loo xam ne it yegguguñ ca. Yàlla na fi yàgg te gudd fan.
Waa kon jërëjëf sëñ Ablaye Fall, wax dëgg fa Yàlla suñu maam jooju ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal maam Baye Fall Diop. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar di la ñaanal bu baax a baax, di ñaanal waa Touba Njaajeen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di sàkku ci ñoom ñaan. Dëgg fa Yàlla moom mbokk internet yi kontaan nañ, wax dëgg fa Yàlla am nañ mbégte, am nañ kontaante ci ñëw gi ñu ñëw fii ci Mbour ci marché Ousmane Thioune ci cant Serigne Saliou gi nga xam ne sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni moo koy def. Boo déggee borom jooni jooni nag man am na lu ma ci xam. Tubaarkàlla jaaro yaa ngi fi, fas yaa ngi fi, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, wax dëgg fa Yàlla. Kon boog jërëjëf.